Mbaye, waaw kay Mbaye, soxna Mbodia Mbaye dikkaat da xam naa dina soxna Mbodia Mbaye lu mu war a waxati tey. Tey nag ci góor ñi laa ñëw spécial. Waaw, dani ma soxna Mbodia, man dañ maa may ñaareel, ma ñëw wax ko sama aaw ba pare tëdd di nelaw. Fa ma tëdd di nelaw daal, mu ñëw tëdd ni mu préparé, ma defee ne néeg bi day neex, ma jël sama tànk teg ko daal, mu ba mu ko tëlee. Nee na ba ko nee dijj ca lal ba, tànk ba daa rek ba tey ma nga ne tal da ciit. Waaye lii mbaa jàmm la? Góor ñi kenn da leen a rawul nag, kenn da leen a rawul ci mim réew. Baleen bu ngeen di takki jabar, su ngeen takki jee jabar ba dikk tëdd sa kaw lal ko, man démb dañ ma doon may soxna quoi, waaw, maa ngi waaj a sax pour dem fa. Am na góor ñoo xam noonu la ñuy def, danger la. Yow imaginer ngay posé yow ku góor 15 kilos, takk Mbodia Mbaye bi nga xam mi ngi posé 60 kilos, yow nga dikk yow ne da ngaa takki jabar ba dikk, da nga ko war a wax Mbodia Mbaye war a mën a nelaw. Góor ñi nag am nañu am fit. Yow comme jël ko ci tànk bu rek santal comme damm, yow moom da ngay faju pare soo ko ceetu. Yow nga jël sa tànk bi war ko mën a teg Mbodia Mbaye ci kaw la pare ba takk ko wujj. Xam ngeen li ci takk wujj yéen ni nga koy waxee jigéen dafa am ay système yoo koy waxee, waaye dikk am na ñoo xam ne dañuy daal di xaabar xaabar dikk ni dañuy jaay rek, dañuy jaay góor a nag ngóoru gu dëggal rek war na maay kilifa gi. Dikk na ni déj ci digg lal bi nag doo di nelaw nag. Benn jàppat ñaareel boo ko takkee, booy soog a am beneen jabar, bul nelaw ñaari bët, benn bët bi ngay nelawee. Ba pare de desatuñu kaw mi mel ni ko siiñ noonu def nii, mu defee ne yaa ngi ree te nelawoo. Waaye gis nga takk jabar pare ñaareel dikk ni mbàcc ca lal ba ni xar mu dee, ni yaa ngi jaay nelaw yu rëy ndax dangaa am fit yaay te am nga may nañ la ñaareel, nga war a mën a tëdd sa kër aaw bi nelaw nelaw tranquille. Du jigéen ñëpp lañ koy def, maa la wax lii, du jigéen ñëpp lañ koy def. Munoo di posé nag 15 kilos yow ko góor gi takk Mbodia Mbaye muy aaw kër gi di posé 60 kilos, tarkala mu leer ni bu la fi ma joota kafu ci suuf nga jëm, nga dem takk keneen dikk ne yaa dangaa tëdd ci kaw lalu Mbodia Mbaye di xoggali ku naan ko damaa am beneen jabar, dañ ma doon may tey jabar. Ay man góor ñii da leen bàyyi xel nag ci lii ma leen di wax, danger bu rëy la. Soxna ñaareel boo koy soog a takk di fanaane sa kër aaw bi, del nelaw benn bët, bul nelaw ñaari bët de. Jigéen ñëpp yamuñu, am nañu yëgal seeni soxna dara du leen ci fekk, am nañu takk jabar wax ko seeni soxna wala seeni soxna ñaani ci ko, mais du léegi. Ndax léegi ka ca kër ga rek bu yëgee ngoro tas ngoro ga, waxatuma laa nga takk ko ba ñëw nag. Kon nag sàccum dënn yomb na, waaye foo ko tëggee mooy jafe. Góor ñi nanu yeewu ci loolu. Am na ji góor ñoo xam dañuy dox, dañuy ngoro sax nag ba war a takk, naan la dimanche bi di ñëw lañ may may quoi. Dimanche ba wax, dimanche ba doo takk, ba ca topp doo takk, ba ca toppaat doo takk, ba ngoro ga niil. Jeeg ju bari ñu ngi fi woon bëgg a sëy, seeni jëkkër bëgg a takk beneen jabar, nii araam sax woon kuy naan sàngara. Jigéen am na foo xam ne fa nga yem ak moom, te ngeen ba bu ngeen takk jee ba dikk te di ca la bari xaram di wane man kilifa laa, fu ngeen ko teg. Yow moom yaa ngi faju, yow moom mocc lu ji ba pare. Waaye na yeneen góor nag ngay jàng ci lii balaa ñu damm ñoom wala ñu rëkk seen digg, ndax lépp a ngi ci. Jigéen jooyu soo ko takkal wujj ci biir kër, ah maîtrise doo nga fay am, ndax dafa am ñu nite, am ñu nitewut. Ña ci nitewul nag mel ni Mbodia Mbaye taar kàlla nga takkalee ko dikk ni fàcc da ngay jaay góor, buñ dammul sa tànk dinañ rëkk sa ndigg wala ñu dagg say waay yàlla nga jommi nag toog di xool. Lii nag laa amoon ci lu ma leen di wax. Góor ñi na leen ba seen fit wu rëy wii ñu yor ne yaay day jaay maanaam personnalité di wane ne man góor laa. Yow moom yaa ngi faj wéer a góor, sa yeneen góor nañ ci mën, nañ ci jàngi baax balaa leneen di leen daal.